Pouponnière bu Ndella Madior Diouf nga xam ni boobu ba tey nit yi ñu ngi si wéy di wax. Lii sax moo tax sunu ndaw la ñu toogal fële ca Fatick dem sa kër Ndella Madior Diouf nekk sa Simal. Foofu la itam dafa ubbi woon ab pouponnière, yor fa ay gone. Dëkkandoo yi ñoom nag jot nañoo àddu, waaye nag kenn nanguwul joxe sa tur wala sax na nga sant. Li nga xam ne daal moo di ni bile pouponnière, lépp lu fa nekkoon si ay gone jot nañu leen jël andi leen fi nga xam ne moo di Ndakaaru Njaay. Correspondance bi ak Aminata Goudiaby.
Ci Simal daanaka ñëppay moytu, kenn buggut a wax ci mbiri Ndella Madior Diouf yi. Ci village bi nga xam ni taxul mu mag loolu, féetee ci commune bu Fimela, Ndella Madior Diouf am na fa kër. Ci gis-gis nag dañu koy tabax ba léegi. Meeru Fimela moom xamu ci lu bëri.
Waaw, pouponnière bi, wax dëgg Yàlla, man pour man pouponnière Dakar ba Dakar la am. Mosuma xam ne alors dafa am pouponnière fii. Am na fa kër, yàgg na. Benn yoon mos na ñëw te sama kër nuyu si ma. Mais yëgguma ko woon.
Moo ne day nee ñu ci lu yàggul dara rek, ñi nga xam ni ñoom ñoo dëkk foofee ca Simal nee ñu gis nañu lu tolloo ko ñeenti jigéen ñoo xam ne dañu wan lor yu nekkoon ci kër googu. Ñoom nag nee ñu ñoom xamuñu leen. Fan yi rek la fa jigéen ñooñu wan lor jógee, suñ sukkandikoo ci benn source. Nee ñu nag ay jigéen ñoo xam ne dañu wan lor dañu leen daan faral di gis ci kër googu nga xam ni tabax bi parewul. Buñ sukkandikoo nag ci benn nit boo xam ni foofee la dëkk ci village ba te bëggul wax turam. Situation boobu nag ñu ni ñoom sax léeg-léeg daf leen doon jaaxal. Benn source nag di ñu xamal ni lu tollook 20 xale, maanaam ay tout tànk, nekkoon nañu ci kër googu, waaye jëlee nañ leen fa yóbbu leen Dakar. Boobaak léegi toll ci 2 weer. Ki nga xam ne nag moom pouponnière Kër Yërmande Ndella Madior Diouf, ñu ñuy wax ni digganteem ak ñu bëri ñoo xam ni foofee ca Simal la ñu dëkk taxul woon muri tax trop. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, gannaaw bi mbir moom li amee nag, ñi nga xam ne ñooy kilifay réew mi démb ci conseil des ministres jot nañoo jël li nga xam ne nag moo di projet de décret boo xam ni dafay àddu ci anam bi ñu war a ubbee, sampe wala sax naka le bërëb yi nga xam ne dañ fay yor ay tout tànk war a taxawee. Maanaam daal dañ si bëgg am ay gët gannaaw mbirum pouponnière Kër Yërmande nga xam ne Ndella Madior Diouf moo ko ubbi. Lii nag doon loo xam ni am na solo lool, te itam dafa ñëw si jamono joo xam ni ñëpp ñoo ko soxla woon. Lii day kàddu ki nga xam ne mooy directeur bi ñu dénk lépp loo xam ni moo aji wook aar wala sax sàmm ak ak yelleefu tout tànk yi, te bokk si jëru ji ñu dénk wàllum njaboot gi, jigéen ñi ak ñi nga xam ne tamit ñoo di tout tànk yi. Ñu déglu ko moom maître Ibrahima Guèye si jokkoo mag Kumba Sanjaan Faye.
Di rafetlu bu baax décret bi nga xamee ni si gouvernement du Sénégal adopté na ko ci conseil des ministres ci njiitu réew mi. Ndax lu ñu yàggoon a xaar la, at yëpp ñu génn ñu ki doon liggéey pour am jumtuwaay ba nga xamee ni si dana mën a wax tëralin ak doxalin yi nga xamee ni si moom lañu war a jaar pour am kër ga nga xam ne dafay dalal tout tànk yi, ñu koy wax ay crèche ak kër yu ni mel. Donc loolu ab nécessité ba nga xamee ni si daf fi nekkoon, ñu ki doon liggéey. Waaye nag ku ne xam na ni lu jëmtuwaay yi jëm ci wàllu xale ak ñiy saytu wàllu xale nekkul ci benn ministère kese, dafa bëri ay bànqaas yu bari nga xam dañ ciy liggéey. Loolu mënuñu woon a xëy xëy rek benn bis liggéey ko ci benn bis. Moo tax ñu amoon ci benn démarche ba nga xam ne dañ ci boole acteurs yépp yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu sàmm ak saytu ak ak yelleefu xale, ñu waxtaan ci ba mën a déggoo ci ay anam yi nga xam ni moom la ñuy mooñe encadré structure yooyu ñuy wax. Donc loolu Yàlla def na mu yemb ba tey conseil des ministres adopté ko. Bon, loolu mënuñu dudul kontaan ci bu baax a baax a baax. Mais di profiter ci occasion bi di féliciter bu baax a baax Agence nationale de la case des tout-petits ñi nga xam ne ñoom ñoo porté woon projet bi, mais yaatal ko nag ànd ci ak ñi nga xam ne ñoom lañ ci war a àndal yépp ci wàllu kër yi nga xam ne si dañuy dalal xale yi nga xam ne si dañoo dale 0 ba 3 ans.
Ñu jóge ci boobule mbir wax ci wàllum njàng ak njàngale ak kuréel gi nga xam ne nag moo jaboote ñi nga xam ne ay directeur école lañ. Ñoom nag ñu ngi ñaawlu anam bi nga xamee nag école yi nekkee nañ ko fii Sénégal, di sàkku rek koppar yi nga xam ni moom lañ jagleel anam bi école yi war a doxee ñu jox leen ko, waaye itam dindi fi lépp loo xam ne ay salle de classe la te mu nekk ay saxet. Yile kàddu nag ñu ngi ko yëkkati bi ñuy amal seen assemblée générale si soppar ñi li nga xam ni moo di seen collectif boobule tabaat beneen président. Mi ngi amoon si gin gi neew te daanaka 59 IEF jóge Sénégal yëpp teewoon nañ fa. Compte rendu Fatou Mbow.
Ñoŋal lii di fonction directeur école yi nag nekk lu jaaxal kuréel bi ëmb directeur école yi nekk fii ci Sénégal. Ci ab assemblée générale ñi nekk ci wàll gi nag daal di alerté.
Ci mbir mu ni mel, Adama Ndiaye bokk ci boobule kuréel.
Kon loolu tax na directeur yi tase tey ngir kat ñu càmbar école Sénégal fu mu toll, càmbar lii nga xam ne mooy fonction directeur, ana fu ñu ko war a jëmee, ana lan moo ci war a am ngir liggéey bii nga xam ne mooy directeur d'école gën a jëm kanam. Parce que éducation nationale, saytu njàng mi dëgg-dëgg, mais c'est les directeurs d'école. Kon dafa jot kat sëkk réewum Sénégal jox gët directeur d'école.
Di jànkonteel ay jafe-jafe yu bëre ñeel seen wàllum liggéey yi, les directeur nag di naqarlu manquement yi ñu nemmeeku ci biir bërëbu jàngalekaay yi.
Ci wàllu programme, tolluwaay ci wàllu carrière, tolluwaay ci wàllu jumtuwaay yi nga xam ne moom la école war a am ngir mission bi nga xam ne jox nañ ko ko mu mën koo jot. École Sénégal ñu toog ay at yu bari amatuñ ay fonds yu daan ñëw ci école yi. Kon loolu dafa nekk problème bu doy waar. Ba ca topp mooy c'est les moyens matériels. Wax na ko, école yu bëri ay abri provisoire la, école yu bëri muré wuñ ko, école yu bëri manqué na ay table. Kon dafa jot kat autorité seet lii nga xam ne moo manqué ci école sénégalaise, ñu jox ko ko, ndax résultat yi nga xam ne moom lañ sas école kat, école gën ko jëmale kanam.
Dalal bureau bu yees bu SEDES daal di dajale bépp délégué yu bokk ci 59 IEF yi nekk fii ci Sénégal ci diwaanu Guinguinéo. Seen objectif ñu gën a ñoŋal wàllum njàng bi fii ci Sénégal la. Fatou Mbow, Guinguinéo, Rajo Futurs Médias.
Xam ngeen ko, fii ci Sénégal ceeb bi ëpp bi ñuy jëfandikoo mu ngi jóge fi nga xam ne moo di réewum Inde, wante nag jamono jile boobu la ceeb kenn gisati ko ci marché bi. Li ko waral moo di nag réewum Inde dañoo téye seen loxo, bëggatuñoo génn ceeb seen réew, dañuy béy dundee. Lii nag moo tax ñi nga xam ni ñoo di kuréel gi jaboote jëndkat ak jaaykat ak képp koo xam ne opérateur la di ñaawlu mbir mu ni mel, ndaxte dañoo jàpp ni ñi nga xam ne ñoo di réewum Inde jëfewuñ déggoo bi dox digganteem ak réewum Sénégal. Ba tax itam ñuy sàkku rek si nguurug Sénégal, ñoom waa UNACOIS Yessal, si nguurug Sénégal jóg àddu si mbir mi, jël li nga xam ne nag moo di responsabilité am. Ñu déglu Cheikh Cissé, mooy président UNACOIS Yessal, si jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Pénurie moom amul ci Sénégal, c'est-à-dire ceeb bi jógee Inde, Indien yi ci seen bopp ñoo xëy tëj seen frontière ne bala ngay laax jaay nga laax lekk, nangootuñu ceeb génn foofu. Mais li concerné ceebu Thaïlande ak Pakistan ak Vietnam, américain ak parfumé am na ci Sénégal. Donc man nañ ne pénurie amul, mais ceeb bi nga xam ne li ëpp ci Sénégalais yi moom la ñuy consommé muy riz indien moo amul. Li tax amul nag, ban pas dire que commerçant yi ñoo ci sàkk pexe wala ñoo bañ a dem jëndi ko, mais réew mi koy jaay ñoo tëj seen frontière à ce que ñu ko joxee daal. Loolu nag bu amee du commerçant yi taqewuñ ci, laalewuñ ci, parce que juróomi variété ceeb yi ma la limal ni am na ci Sénégal, foo dem fekk ko fa. C'est-à-dire li ëpp ci réew mi dañ ko dul consommer. Loolu nag dafay loo xam ne ci ñun commerçant yi vraiment rafetlu wuñ ko, parce que Inde dañoo am collaboration bu ñu seq ak sénégalais ak Sénégal. Donc suñ pas dire que ñu di leen jox suñu phosphate, di leen jox suñu ay fer, ñu di ko utiliser vraiment, ñoom ñu xëy xëy tëj seen frontière. Loolu du mbirum commerçant yi. Man ak yow ak ñeneen ñi may déglu ñëpp mënuñu ci dara. État ci boppam moo man ci loolu dara. État ci boppam moo war a xam ne li ëpp ci réew mi ay indien la ñuy consommer, notamment le ministre du commerce, ñu jéem a xool naka lañ war a def ba ubbi parenthèse suñu mën a am foofu ceeb. Ma di ci profité rek di wax ne lépp lu ñuy consommer di ko jéggi du lu wóor. Bay dundee mooy li nga xam ne mooy slogan boo xam ne Sénégal yépp ñu ngi koy wax, te état Sénégal moo ci war a jàpp.
Démb ki nga xam ni nag moo di élimaanu jëwriñ ñi di Amadou Ba daloo lii di phase bu njëkk ci bus BRT bi. Ab bus nag jóge ne gare Pape Gueye Fall fii ci Petersen dem ba fi nga xam ne nag moo di gare bu Liberté 1. Leneen loo xam ni Amadou Ba daloo nag moo di nag autopont bu rond point Liberté 6 ak beneen bi nga xam ne moo nekkee rond point Case ba ci Parcelles Assainies. Teewoon na fa sunu ndaw di Salamata Ousmane Diallo.
BRT1, destination Sacré-Cœur.
Départ bu njëkk bu BRT bi mu ngi daal di dooree ci arrêt Papa Gueye ca Petersen wutali ca gare Liberté 1. Ay bus yoo xam ni courant la ñu koy daal di doxalee, 55 place yu ñuy toog, 93 yu taxaw ak benn place boo xam ni la ñu daal di jagleel ñi nga xam ni dañu ameek laago. Bilig infrastructure daal di ñëw nag ci jamono bi nga xam ni la ko askan bi gën a soxlawee ngir daal di yombal seen demuk dikk, buñ sukkandikoo ci imaamu jëwriñ yi di Amadou Ba.
Guléet la ci àdduna yi mooy nga am BRT boo xam ni ci courant lay daw. Dina doon loo xam ne dina yombal dem beeg dikk bi. Dinañu aussi xool nan la BRT bi di ànd ak oto yi, ndax loolu it dañ ci war a tàggat borom oto yi, tàggat ci ñi nga xam ne ñooy dawal BRT bi, mais tàggat ci askan bi, parce que lu bees lay doon ci circulation.
Bus rapide transit bi nga xam ni dina daal di yàpp lu toll ci 300 000 doomi aadama bés bu Yàlla sàkk diggante Guédiawaye ak Petersen. Ñaareelu phase inauguration bi nag dinañ ko daal di amal niki 14 ci weer janvier ci atum 2024 bi ñu dëgmal.
Ni ma ko waxee léegi, 300 000 personnes la. Gis ngeen bi muy tàmbali xat-xat yi mu andi woon ci Ndakaaru. Moo tax tey li ñu doon seet mooy ndax population yi nangu nañ ko. Mais en tout cas li ñu gis tey Pense que dal na xel. Ci fan ak 4 ci weeru janvier, président dina ñëw, ñu def trajet BRT bi yëpp, jógee ko Gàddaay dem ba Petersen.
Ci 151 bus, 121 yi moom daal dañoo yegg ba fi mu nekk nii. 23 arrêt la bus bi di daal def ci digganteem Géejuwaay ak centre ville bi nga xam ni askan bi ñu ngi ko doon def mu toll ci 90 simili, waaye léegi dina wàññeeku ba ñëw ci 45 simili ci jamono bi ñuy daal di dalloo bus BRT bi. Juriñ bi daal di ci tamit ubbiwaale ñaari autopont yi, bu Liberté 6 ak bu rond-point Case ba ca Parcelles Assainies.
Destination préfecture de Guédiawaye.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci élection présidentielle yu atum 2024. Xam ngeen ko nag, jamono jile candidat yi nga xam ne dañoo bëgg bokk ci élection, seeni mandataire ñu ngi fële ci Conseil constitutionnel. Te jamono ji itam jàppaleen ni 93 dossier de candidature ñoom ko waa Conseil constitutionnel jotagum nañ ko. Te itam am na 23 yoo xam ne ñu ngi toog di xaar ñu jël seen dossier. Ousmane Sonko moom bosam jot nañ ko jël, daanaka sax bokk na si ñuy convoqué ngir ñu mën a ñëw ëllëg ñu amal tirage au sort bi ngir xam kan mooy njëkk jàll ngir ñu contrôler say parrainage. Waaye nag kàddu gi mujj gi ki ko yor ñoo di waa Conseil constitutionnel. Lii di ay kàddu ki nga xam ni moo di Ayib Daffé, di mandataire pour Ousmane Sonko. Daanaka sax démb coalition Sonko président jàpp na bésub 30 fan si weeru décembre bi ñu nekk ngir amal meeting investiture ki nga xam ni moo di maire bu Ziguinchor. Compte rendu Mamadou Marba.
Luy toll ci 20 minute, mandataire bu Ousmane Sonko di listé date après date jaabante yi mu doon def ci administration bi, mu jeexalee kàddu yi.
Léegi nag ñu gis ni autorités yi, notamment ministre de l'Intérieur, DG, DAF, Caisse de dépôt et consignation, dañoo persister ci lu ñuy woowee banditisme administratif.
Waaye muy dalal xelu militant yi, tey jii Ousmane Sonko kenn gënu ko doon candidat, buñ sukkandikoo ci Ayib Daffé.
Loolu mujjiwul antu parce que suñu dossier déposé nañ ko en bonne et due forme au Conseil constitutionnel. Parce que dossier bi déclaration de candidature la. Neuf pièces yu ko accompagné yëpp motal nañ ko, déposé ko, ànd seeg suñu parrainage, attestation yoo xam ne war nañ ci ànd ak preuve yëpp yoo xam ne depuis le 29 septembre 2023 nga xam ne huissier constaté na ko, mooy wane ni ñun lu ñu waroon daf yëpp pour jot si yenn pièces yi daf nañ ko. Te yaakaar naa ni loolu Conseil constitutionnel si jurisprudence am en 98 am na jurisprudence bu ñu naan Insa Sangaré leeral na ko.
Ci mbir mi nag, administration moo défier justice, loolu la El Malick Ndiaye gëm, moom moo yoroon communication bu ex-Pastef.
Loolu mooy li am, parce que nekkatul mbirum Ousmane Sonko de, ndax mbirum Ousmane Sonko neuf pièces lañ ko laaj. Mbokk yi, neuf pièces yëpp la déposé ba wis leen. Ndax bu dee caution am na quittance, quittance ba lañ bëggoon a nangu te jotuñu ci. La ca des di attestation, xam ngeen pour lan la. 48 heures dañoo soxla rek vérifier ndax compte bi ko joxe du compte dóorkat, ndax am na xaalis. Waaye léegi boo joxee quittance, joxe relevé bancaire, tey mat na sëkk.
Investiture bu candidat Ousmane Sonko ñu jàpp ko 30 décembre bii ñu dëgmal ca terrain ACAPES bu Parcelles Assainies.
Jàpp ne fête la, jàmm ak salaama fay am, ndax boo ñëwee ci terrain moom kenn du la wax occupation de la route ak yu kenn xamul. Vérifier nañu ko ak mairie bi, dara xew fa, disponible na, macha Allah. Déposé nañu ko farañ ko war a déposé.
Tirage au sort ngir contrôler parrainage yi buñ jàppoon alxamis gi, léegi aljuma la. Mandataire bu Ousmane Sonko ne nag jot na ba noppi convocation woon.
Mamadou Oumar Ba, ni nga ko waxee, ëllëg la ñuy am tirage au sort ngir xam ñan la ñuy njëkk a contrôler seeni parrainage. Waaye nag ñan ñoo war a bokk ci commission bi contrôler yooyu les parrainage, ak itam loolu buñ ko weesoo ban pàcc moo ci topp? Leeral yi ak Ibrahima Diamé.
2 fan ginnaaw expiration délai de déclaration de candidature bi kon la ñu waroon tàmbali lii di tirage au sort bi ngir jublu ci contrôle des parrainages yi. Waaye ci benn communiqué, waa Conseil constitutionnel di xamle ne date boobu di alxames 28 décembre daal dinañ koy repousser ba le 29 ngir kon tàmbali lii di kon tirage au sort bi laata ñuy jublu ci contrôle lu parrainage yi. Commission bi saytu mbirum contrôle parrainage yi nag bokk nañ ci juróom-ñaari sage yu Conseil constitutionnel, greffier en chef bi, personnel administratif ak technique bi nekk Conseil constitutionnel, ay représentant Sénat, waaye itam kii di représentant candidat bi. Bokk na ci tamit ay personnalité indépendante ak ku nga xamante ne dina teewal waa administration. Bépp dossier candidat bu nga xam ne nag vérifié nañ ko ba noppi, ñu ne mandataire am bi mën na assister lii di contrôle parrainage bi ci 10 fan ci weeru janvier. Conseil Constitutionnel nag dina notifier ñi nga xamante ne ñoom la seen parrainage yu ñu war a changer. Ñoom mandataire yooyu nag am nañu 48 heures ngir changer ko, wante nag 35 jours avant élection bi, précisément le 20 janvier, Conseil constitutionnel war na publier lii di kon liste candidat yi war a dem élection. Waaye ba tey candidat yi nga xamante ne binduñ leen am nañ droit contester liste boobule.
RFM Sport.
Ñu yegg si xibaaru tàggat yaram yi, ànd sak Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi laa nuyu.
Serigne Boubacar Dieng, ñu ngi lay ziar.
Xibaar yi ñu dooree ko ak li nga xam ne nag moo di wàllum football fekk baax fii Sénégal.
Di championnat bu Sénégal Ligue 1 bi, niki démb lañu daal di kon bokk jeexal neuvième journée bi. Ñaari jogante amoon, benn bi ma nga moon ci stade Alassane Djigo, AS Pikine moo fa daal di dalal ñii nga xam te ñu di waa Casa Sports bu Ziguinchor, ba pare dal di leen daan 3 bal ci 1. Jàppale na Casa Sports di wéy ba tey di nekk ci ay jafe-jafe, féete ci suufu classement bi, di place bu mujj bi. Leneen li nga xamante ni mën nañ ko waxtaanee itam moo di démb Jàmbaar ñoom dañu ñëwoon fii nii ci terrain HLM, foofu la leen Union Sportive bu Wakam daal di dalal, ba pare daal di leen daan maanaam 2 bal ci 1. Gannaaw ba match bi jeexee, ki nga xamante ne nag moo di entraîneur bu Union Sportive bu Wakam di Moustapha Seck am na ay kàddu yu mu jot yëkkati, ñu déglu ko si micro suñu naataango di Moustapha Fall.
Ba léegi ñu ngi jël suñuy repère ci Ligue 1 bi, parce que 5 at yi ñu toogoon taxoon na pax yu bari nekk ci Ligue 1 rëccoon ñu. Donc je pense que le groupe là a montré beaucoup d'engagement dans ce match. Mais tey tase nañu ak Jàmbaar, équipe bu baax bu ñu créé ay quelques difficultés, mais difficultés yëpp dañu préparé woon njëkk leen a dugal rek, parce que bu ñu leen njëkk a dugal dinañ leen xaw a perturber un peu. Bi ñu demee mi-temps ak benn but bi, ñu ni léegi soit dañuy jéem a teel a ut deuxième but.
Voilà, mi ngi noonu. Kooku nag moom moo di entraîneur bu Union Sportive bu Wakam di Moustapha Seck, gannaaw ndam bi nga xamante ne équipe moom am na ko niki démb ci diggante mag ñi di waa Jàmbaar. Fi mu toll nii nag waa Wakam ñi nga féete si ñeenteelu place ci classement championnat bi nga xamante ni ñii di waa Teungueth FC ñoom ñoo ko daal di dominé. Bu loolu weesoo, ñu wutali championnat ci biti réew, di championnat bu Angleterre ak Boxing Day bi. Niki démb Chelsea mujj naa am ndam ci diggante mag ñi di waa Crystal Palace 2 bal ci 1. Nicolas Jackson jot naa joué googu le match sax, jot a dugal, waaye VAR bi daka daal di kon bokk annulé, nee nañ position de hors-jeu la woon. Léegi nag gannaaw ba ñu amee ndam boobu la, ñoom mi nga xamante ne ñu di waa Chelsea ñu nga féete ci digg classement bu championnat bu Angleterre. Leneen li nga xam ne mën nañ ko wax moo di démb itam Brentford mujj na ñàkk ca dëkkam digg mag ñi di waa Wolverhampton 4 bal ci 1. Everton bu Idrissa Gana Gueye, moom mi nga xamante ni fu mu toll nii football ndax gaañu gaañu bi ko tëral, ñoom démb ñi nga xam te ni di waa Manchester City ñoo leen fekk seen dëkk, daal leen daal 3 bal ci 1. But Manchester City ko dugal moo di Phil Foden, Alvarez ak kii di Bernardo Silva. La ci des nag ci jogante ni ki tey jii lañ ko fas yéene yeggali, di championnat bu Angleterre, di seen 19e journée. Ñàkkoon ne dañ si dellu ci mu gën a yaatoo si suñu yeneen i jotaay xibaar ci lu jëm ci wàllu programme googule. Ñu dal di ñëw suñu réew, waxtaane Jeux olympiques de la jeunesse, di Jeux olympiques nga xam ne dañ ko daal di jagleel lii di ndaw yi. Gulet nag ñu koy amal fii nii ci Afrique, rawatina ci Sénégal. Ñu ngi nag ci wàccaay gi. Ni ki démb ki nga xam te ni moo di président comité national olympique di Diagna Ndiaye, moom am na ay kàddu yi nga xam te daal jot na ko yëkkati gannaaw ba mu daje ki nga xam te moo di njiit réew bi di Macky Sall ci conseil présidentiel bi nga xam ne ñu ko doon amal. Moom nag fi mu toll nii ma ngay dellu ci li nga xamante ni jot nañ ko réaliser ngir waajal bu baax a baax ci anam yi gën lii di Jeux olympiques yu atum 2026 fii nii ci Ndakaaru. Diagna Ndiaye, ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Tout est positif, hein, que ce soit au niveau des infrastructures.
Lu positif la, moo xam accord bi ci wàllu sécuriser niveau de protocole bi ak lépp lu jëm ci wàllu kaaraange bilatéral, maanaam ministère yi lu ñuy sekk ak jaarale ko ci ministère de l'Intérieur, de la Défense, de l'état-major, di accord yoo xam ni njiitu réew mi xam na ko, gis na ko, mi ngi ñaax ministre yi mu concerné ñu fexe daal ba gën ko ñoŋal, waaye itam jëmmal ko. Cahier de charge bi itam am nañ avance bu baax a baax ci budget bi te lépp a ngi jaar yoon. Liggéey bi tàmbali na te tey jii daanaka soxlawuñ lu bëri, mbir yi mi ngi avancé bu baax a baax.
Le cahier des charges, pour le moment, nous ne sommes pas pris en défaut de quoi que ce soit.
Voilà, Diagne Ndiaye di président Comité national olympique bu Sénégal di wax ci lépp li nga xam ne jëm na ci wàllum wàccaay yooyu la JO, rawatina ci lu jëm ci wàllum karange gi. Ci kàddu yooyu nga xamante ni yëkkati na ko, kii di Soxna Soda Thiam moom moo ko daal di taataan. Fàttali sax Soda Thiam ak waa Association nationale de la presse sportive, ñoom nag ci lëkkaloo bi nga xamante ne dox na seen digg ak ñi di waa Comité national olympique, ni ki démb ñu ngi doon tàggat journaliste yi ci lu jëm ci wàllum lii di olympisme. Ñàkkul ni incha Allah dañ ci dellu ci mu gën a yaatoo si suñu yeneen jotaay xibaar, parce que waxtu bee ñu xoj du loolu.
Leer na, Cheikh Tidiane, waxtu yi xoj nañu lool. Di la jaajëfal si les xibaar. Ñu dem ubbi beneen pàcc si bileeb jotaay xibaar, mu di xibaaru caada yi, andi seeg Fama Jonn.
Dal leen nag jàmm. Jàmm gën Sicap Mbao dalal depuis démb juróom-ñeenteelu édition festival Banlieue Wake Up. Événement yu bëri nag daañu am ci festival bile. Chaim Diop mooy directeur bile festival.
Waaw, festival bi li ko tax a jóg mooy boole déjà ñi nga xamante ne ñooy culture bi ak sport bi pour mën a am ne indi benn naataange ci gox yi nga xamante ni ñi ngi ci banlieue bi, et plus précisément Diamaguène Sicap Mbao bi nga xamante ne ni buñ koy dégg rek ci côté boo xamante ni lu négatif parfois lañ koy dégg. Te comme suñu doole mooy sport ak culture, ci la ñuy dégg ci lu baax lu ci ëpp. Donc ñu ne nañ def festival bi pour mën a wan leen Diamaguène Sicap Mbao lan ak lan moo fa am ak banlieue bi, pour nit ñi nga xamante ni préjugés yi ñu ci doon am yu négatif, ñu mën a gis lu baax la fa am. Et en plus aussi wan jeunes yi ak ndaw yi nekk ci Diamaguène Sicap Mbao ak banlieue bi que mën nañ nekk foofu, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, def comme muy man muy ñeneen ñi nga xamante ni fa lañ juddoo, fa lañ màggee, egg fenn foo xamante ni dëkk bi aujourd'hui dinañ leen di tudd. Donc loolu moo tax a jóg festival bi.
Beneen festival buy am jamono ji ca Kafountine ca Ziguinchor di Festival international de Abéné. Édition bi la nag bokk na ci li ñu gën a bëgg taxawal moo ji ay mécanisme yu gën a ñoŋal wàllum tourisme ci gox boobu la ñu ànd ci Lamine Ba.
Ay feccu masque, prestation théâtrale, ay concert ba ci ay lamb, festival international bu Abéné jamono ji mu ngay wéy bu baax a baax. Mu nekk initiative bi nga xam ne dafay méngoo gis-gisu mairie bu Kafountine, jublu ci yëkkatiwaat li nga xam ne que moo di tourisme bi ca gox ba. David Diatta moom mooy maire bu commune bu Kafountine.
Muy festival bu mag, festival international. Comme cosaan la, dañ koy def saa su nekk. Ren nag mu doon événement bu particulier boo xam ne dañoo ëmb ñëpp.
Ren nag mooy fanweereelu édition bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci festival international bu Abéné. Programme bi nag ñu gën ko jagleel ñi nga xam ne ñoo di nappkat yi, ndaxte Abéné nekk na bërëb bi nga xam ne activité bi fa ëpp doole ci napp gi la féetee.
Ci programme bi boole nañ ci rawante gaal. Tey xam nañ ne aussi fii dëkku napp la, donc touristes yi, nu mu tudd sax, acteurs de pêche yi amuñu beneen activité bu ñuy mëne. Léegi ñu boole ko ci wàllu culture ak wàllu sport. Donc loolu bokk na vraiment ci li nga xam ne moom mooy particularité festival Abéné ren bi fii.
Festival international bu Abéné ko tudd, xel yi dem ci li nga xam ne nag moo di kaaraange gi. Ki nga xam ne nag moo di sous-préfet bu arrondissement bu Kataba teewoon ndaje bi di dalal xel yi, nee na li ko weesu fas nañu yéene yaatal li nga xam ne nag moo di kaaraange gi ci bërëb yi nga xam ne amee nañ doole ci wàllu tourisme.
Kaaraange gi, nguur gi jël nañu ay matuwaay pour gën a yokku dispositif bi. Fii ak ay fan yu néew dinañ taxawal ay unités yu bees yoo xam ne ni dinañ ko samp si biir arrondissement bi pour yokku kaaraange gi.
Festival international bu Abéné nag bokk na ci ndajeb caada yi gën a rëy ci département Bignona. Ñi nga xam ne ñoo koy organisé bëgg nag ñu fexe ba dugal ko ci biir agenda culturel national bi lee.
Jërëjëf Lamine Ba, jërë ngeen jëf mbokki doon déglu.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li si yéenekaay yi, ñu ànd si ak El Hadj Assane Gueye.
Observateur fësale nataalu président Macky Sall, bind ca wet ga: "Macky, la faim politique." Faim di tekki xiif ci français, xiif politique taq ca ripp, donte yëgla ne ñàkk bokkam ci jongante paluk njiitu réew 25 février 2024. Ci yéenekaay bi ba tey di Observateur, ay xeltukat ci wàllu politique di ci ñëwaat nag ci intérêt bi mu am moom président Sall ci des ba tey ci arène politique bi ginnaaw palais ba. Palais ba nag ak 12 at yemu fa def ak réalisation yu takku, rawatina ci wàllu jumtukaay, waraloon sargal gu rëy gu ko Souleymane Ndiaye ak partem S2D Doon sargal ci Esplanade Grand Théâtre. Foo sànni mbàtt mu tak. Source aané mobilisation double XL Souleymane Ndiaye def ngir delloo njugal président Macky Sall. Moom sëñ Ndiaye ci yéenekaay bi di ci wax ne liggéey.
Dafa mel ni bi lépp revue de presse bu démb bale woon, Abdou Thiam dafa daal di juum. Ñu daal di dem si bu tey bi, su fekkee ni yemb na, ànd si ba tey ak El Hadj Assane Gueye.
Woteem palug njiitu réew 25 ci weeru février 2024, Ousmane Sonko ay àndam, ay soppeem, ña fare ak moom fas ko yéene ngemb ne seenum mbër 30 fan ci weeru décembre 2024. Yéene kaay bi di Réew mi moo xëy xamal ñu ko. Yéene kaay bi teg ca ni jot na moom Ousmane Sonko ci Conseil constitutionnel convocation ngir tirage bi ñuy amal ñeel nanuy toppalante dossier candidat yi ci wàllu wàññum seeni parrainage. Docteur Cheikh Tidiane Dièye nag, yéene kaay bi ne mooy candidat de substitution bi, maanaam mbërëg weccee gi bu fekkoon ni mbër mu mag mi daa mënut a dem. Benn Bokk Yaakaar moom, ku topp kàddu yi Abdoulaye Diouf Sarr, coordonnateur des cadres APR, ci yéenekaay bi di Point Actu, di nga xam ne ñoom Benno Bokk Yaakaar amuñu mbërum weccee, benn mbër la ñu am, Amadou Ba. Abdoulaye Diouf Sarr ci yéenekaay bi ne moom Amadou Ba am na qualité yépp ngir doon capitaine bu xereñ ca nag mooy mbërëb mbooloom ñi taxaw ci réew mi ngir Sénégal yoonu émergence gi mu tegu mu des ca. Abdoulaye Diouf Sarr wax it ci FONSIS gi nu ko dénk, mu ne at mu amul fenn lañ def ndax mooy at mi ñu def deuxième meilleur résultat 10 at a ngi. Mbër yi taxaw yépp nag ci géew bi ngir làmbi 2024. Observateur ne yéenekaay bi di Enquête yépp xëy yéemu ci seenub lim, lim record la Enquête wax, di lim bu fi mësul am, lu jege 95 ñu joxe dossier di xaar. Yéenekaay bi njort nag ak bari waaye lim bi faw ay doublon, maanaam ku pare ne ñaar ba lu ko ëpp ci candidat. Conseil constitutionnel bi dandalaat aslëf nag app bi jëm ci tàmbali gi mu waroon tàmbali tirage bi nanuy toppalante dossier candidat yi ngir wàññeek seeni parrain. Tribune xëy na ñoom kilifa yi, sept sages yu Conseil constitutionnel danoo jalgati yoon. Yéenekaay bi dafa laaj ci ana lu waral jalgati gi. Dañuy des ak mbëri yëgul yëpp ngir jiite Sénégal. Maître Moussa Diop ca la moom ab diire ngi mu ne ci kaso bi, moom mi jiite woon jamono Dakar Dem Dikk. Maître Diop ci biir kaso ba mu ne nag la jël xalimaam bind bâtonnier bu Paris, ndax moom avocat la bu ne ca boobee barreau bu Paris. Source a ñëwaat ci bataaxal beeg li ko waral. La mu ci jublu mooy di fàttali ne procureur général près cour d'appel bu Ndakaaru moo waroon yore dossier am bu nu sukkandikoo ci accord yi lënkale barreau bu Paris ak Ndakaaru. Sàkku na ci njiital barreau bu Paris mu bind naatangoom bu ci Ndakaaru ngir kon ñu wàccoo ki droit am. Fàttali it moom maître Moussa Diop kaaw Juan Branco ca loolee ne accord réciprocité mu ne moo waraloon ñu libéré ko. État bu Sénégal moom ci fan yu néew fas yéene libéré yoon yi askan wi jaar ngir dugg si Ndakaaru, rawatina waa banlieue ak BRT bi ginnaaw TER bi. Bis bi Le Jour tuddewaat BRT bi bretelle rapide pour le transport. 14 ci weeru janvier lañu koy dalloo ñu ne ci njiital président Macky Sall. Waaye démb premier ministre Amadou Ba moo jiite xew wi jëmoon ci BRT en scène. Yéene kaay bi jàppe ko xewum test ci wàllum bayre ngir moom. Bés bi Le Jour teg ca ci boobee transport bu nar a gën a yaatu ci Ndakaaru, Dakar Dem Dikk gi dalloo yeneen 370 bus. Le Soleil ne ko waaw, seen parc woto ñoom Dakar Dem Dikk gën na yokku 370 bus yeneen. Le Quotidien xëy njàng mu kawe meeg fac lettres sciences humaines bi fas yéene ubbiwaati buntam 3 fan ci weeru janvier ngir étudiants yi jàng si ci lu ñuy teew ci classe ya. Waaye kudd ba tey moom yore seen dëkkuwaay ak lekkin dafa tëjee, waral yéenekaay bi njort seen ubbiwaat googee taq suuf. At mii di jeex ci boppam nag 2023, le Sud Quotidien moom gis ne moo taxoon suuf, wala boog ci gàttal at mu neexul la woon 2023, une année pas si gaie, ak mbëkk mi ñu ne bakkan yu bari yi ci rot, accident yi ci tali bi, marché yi lakk, naka noonu it ay trafic drogue ak yeneen. Ñu seddal xol yi, defal xol yeeg pàttaliku ku tedd feesoon lool ci xol yi, rawat na yu ndongo yeeg tout tànk yi, Serigne Saliou Mbacke Xaadimu Rasul radiyallahu taala anhu. Direct News ne 16 xaat bi mu làqoog léegi moom ku tedd ki boroom su weesoo l'islam beeg ndonn lu mag li fi cheikh bi ba amuma leneen lu ma yitteel. Moom ku tedd ki daa wax it: dénk leen ma gune yi, ma def ci ñoom la cheikh bu mag bi defoon ci mag ñi. Yéene kaay bi Direct News ñëwaat ci seede yu rafet ca daw yaram yu Serigne Mountakha Bassirou Mbacke def ci moom Serigne Saliou Mbacke Xaadimu Rasul. Ba tey ci wàllu pàttaliku gi, atum 2002 yéene kaay bi ne Serigne Saliou Mbacke taax mu mag la jëndoon ca Taverny ca France ak koppar yu takku ngir dalal ci taalibe yi, ci gàttal jullit yépp. Xel ko mit ak liggéey bu mag bi mu fa baag daara yi mu ngi ci yéenekaay bi. Ñuy ñaan rek suñu borom fayal ñu ko taxawaayam bu rafet ci diine l'islam ca taas ñu ci barkeem.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon si ak Alaaji Assane Gueye, di ko jaajëfal, di leen jaajëfal yéen itam ñi àndoon ak ñun si bi lépp jotaayub xibaar. Si kàddu gi Boubacar Dieng la woon, direct Facebook Maysa Mbaye, machine bi Abdou Thiam. Gannaaw page de pub, Alaaji Assane Gueye dina fa dikk si bu 40 simili bootoo si 8 waxtu mu di.